Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmani irrahim. Qaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruhu wa nashkuruhu wa na'uudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki, bismillah, comme niñ baax am lees waxtaan ci yéen. Thème bi kon danañ ko tënk tey ci ñaari tomb, ndax ñu ngi woon ci jamonoy màggal, nit ki nan la war a màggalee, kooku danañ ci ñëw yéen. Ak beneen thème bi ci dolli ko mooy Serigne Touba ni mu demee woon ak Alquran. Dañuy waxtaan ak Cheikh Ahmadou Bamba wal Quranul Karim. Kon mën nañoo njëkkee ci thème boobu ndax ci màggal gi la bokk. Serigne Touba Alquran ak Serigne Touba na la nekkee Alquran. Balañ cee ñëw, danañ wax tuuti ci Alquran, ni ko suñ borom fonke ak ni ko suñ borom digale. Alquran bi ci njëkk waxi Yàlla la. Alquran lu ñuy mokkal ci dënn yi la, lu ñuy bind ci téere ya, lu ñuy bind ci kaamil ya, lu ñuy bind ci àlluwa ya. Alquran lu ñuy jàng ci làmmiñ la. Kon mooy loo xam ne mi ngi jógee ba suñ borom directe, suñ borom jaarale ko ci malaaka muy Jibril, Jibril jaarale ko indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom na ko leeralal nit ñi alquran ci ndax ñu mën cee waaru. Alquran ne nasala bi ruuhul lamin ala qalbika li takuna min al munsirin bi lisaanin arabiyyin mubin wa innahu la fi suburil awwalin. Kon alquran lu yéeme la, wàcc ni ci Yàlla, jógee ci Yàlla, jaar ci Jibril, Jibril wàcce ko ci yow yurul sans sa xol bi ngir nga mën a waaru waar nit ñi, ndax waaru na ba yàgg sax, mën a waaru waar nit ñi. Alquran arab la, arab la. Léegi nga dégg ñu ne xale yi danañuy jàng arab, waaye fekk wax nañ dëgg ne alquran lañuy jàng te alquran arab la. Loolu dëgg la. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruun. Suñ boroom nee na yow yonent bi, waxal nit ñi na leen alquran wàcc wuñ ko ngir texee di ci yow. Taaha ma anzalna alayka alqurana litashqa ila tazkiratan liman yaxsha. Waaye fu mu jógee? Tanzilan mimman xalaqa larda, kooku wa samawaatil ula, kooku arrahman ala arshi stawa, kooku mooy suñ borom. Ki alquran jógee, kooku mooy suñ borom. Moo bind asmaani juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar, mooy bind lépp lu moom Yàlla moo lu bind. Kooku alquran moo koy wax. Ba tey alquran bëri na ay tur. Danañ koy wax zikru, danañ koy wax asiis, danañ koy wax kitaab, danañ koy wax qur'an. Te bari tur ci balaaxa day wane mbir mi mbir mu yéeme la, mbir mu tedd la, mbir mu màgg la. Léeg-léeg mu wane mbir mi dansé la, mbir mu garaaw la, mbir mu jara moytu la, mbir mu jara bàyyi xel ci balaaxa. Anna kasratul asmaa'i tadullu ala ashrafil musamma, loolu waa balaaxa wax. Alquran wax naa dañ koy wax aziz, wa innahu la kitaabun aziz laa yaatihi lbaatilu min bayni yaday wala min xalfi. Ba tey wax dañ koy wax tansil de, tansilun Min hakimin hamid. Ba tey dañ koy wax alquran, innahu la quranun karim fi kitaabin maknun. Alquran ba tey danañ koy wax majid, innahu huwa yubdi wa yuidu, bal huwa quranun majid. Waaye dañ koy wax innahu la quranun karim, quranun karim dañ ko koy wax, waaye fii kitaabin maknun la yamassuhu illa almutahharuun. Ba tey tanzilun min rabbil alamin ñëwaat na fa. Ba tey tanzilun min rabbil alamin wala taqwala ñëwaat na. Kon tanzil bëri na lim ñëw ci biir alquran. Dañ koy wax asisir rahim, innaka ala siraatin mustaqim, dañ koy wax tanzilul asisir rahim. Dañ koy wax lu tedd la, lu màgg la, lu wàcc la, lu bëri yërmande la. Karimum googu tudd na ko, tudd na majid, tudd na quran, tudd na asiis, tudd na kitaab. Alquran nee na alif laam miim zalika alkitaab la rayb. Ba tey alquran njub la ci ñi ko ragal Yàlla, ñi ragal Yàlla alquran njub la ci ñoom, da leen di gindi. Hudan lil muttaqin. Ba tey alquran day gindee, day jubale ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla tey jëf-jëf ju baax. Inna haza alqurana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina alladina yacmaluuna alsalihati anna lahum ajran kabira. Ba tey kooku alquran la. Am na ñaari aaya yu génne zalika alkitaabu ak haza alquran, inna haza alquran. Boo demee ci waa balaaxa, da nga soril téere bi ngir màggal ko, da nga ko jegeel ngir màggal ko, waaye fekk lu sore sore la nga xëcc ko mu jege, waaye da nga ciy jublu màggal ko. Wala lu màgg màgg la, waaye lu sore sore la nga lu jege la, lu jege jege la nga dem soril ko, waaye da nga ciy jublu màggal ko, mooy zalikal kitaab. Lu sori nga xëcc ko jegeel ko ngir màggal ko, mooy haasal quraan yahdi, inna haasal quraan. Kon alquran suñ boroom nee na ba tey alquran njub la ci nit ñëpp nag, wax na ko hudan linnaas wa bayinaatin min huda wal furqaan. Ay boobu day tegtale jullit ak yéeféer yëpp waroon nañu mën a jëfandikoo ci alquran, waaye yéeféer lam gëmul dara moo tax mënut a jëfandikoo ci alquran, mënu koo jëriñoo. Waaye danañ def seen scientifique xam ne alquran mooy dëgg, xam ne alquran lépp lu wax dara du ci day. Ñoom danañ xam ne alquran day faj, suñ boroom wax na ko. Suñ boroom day alquran day saafara mboolem lu nekk ci dënn nit ñi, mboolem jàngoro alquran da koy saafara. Wa yashfi suduura qawmi muminin ñëw na ci biir alquran. Waaye ñu gëm Yàlla am na bu ne ñëpp nag la, nit ñëpp jullit ak yéefar ci lañu bokk. Yaa ayyuha nnaasu qad jaatkum mawizatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri hudan wa rahmatun lil muminin. Alquran yërmande la, njub la, waaye ñu gëm Yàlla. Alquran mucc la, waaye ñu gëm Yàlla. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin, waaye wala yazidu zalimina illa xasara. Kooku muy alquran. Suñ borom nee na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ma la jox muy alquran tudd na sikkuru, ba tey sikkuru turi alquran la, ñu ngi ciy ñëw. Suñ borom nee na ko li ma la jox muy alquran téye ko bu dëgër dëgër, jàppal nga ci buum ko dëgër dëgër, na ëllëg naa la ko laaj yaag saw xeet. Li ma la wax yu woon mooy li ma la joxoon, danaa la ko laaj yaag saw xeet, na ngeen ci def.
Fastamsik billazi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikru lak, dikru muy alquran, wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Suñ borom ba tey nee na alquran maa ko wàcce, maa koy sàmm ba dara du ci yàqu, ba kenn du ci mën a soppi dara, kenn du ci mën a dugal lu ci bokkul, kenn du ci mën a génn lu ci bokk. Mooy mënoo cee wàññi, mënoo cee yokk. Kooku mooy alquran. Moo jommal ñëpp nag, moo jommal ñëpp de. Làkk boo mën a doon, alquran moo jommal ñëpp. Moo xam tubaab nga, moo xam naar nga, moo xam nit ku ñuul nga, moo xam demet demet, kenn mënu ci dara. Mënoo ko yokk, mënoo ko wàññi. Ndax boo ko bëggee yokk, ñi ko mokkal ñooy ne ah lii bokkul ci. Soo bëggee wàññi, ñi ko mokkal ñoo ne la ah lii bokkul ci. Ndax nit ñi mokkal nañ ko ba nga xam ne mën nañ ko bind te duñu ko laal. Ñi mokkal alxuraan mën nañ ko bind te duñ ko xool. Yàlla jagleel na ko nit ñi, rawatina maanaam ñi nekk Sénégal. Li ñuy def ci alxuraan ñeneen ñu bokkul ak ñoom defuñu ko fi. Kon kooku jagleel gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa am na ko ci alxuraan da ciy feeñ, danañ ci ñëw ci kanam. Ba tey suñu borom nee na inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàng leen alquran, ndax alquran boo liggéey yowmal qiyaam day ñëw di ràmm ñaroon koy jàng. Iqra'u alquran fa innahu yaati yowmal qiyaamati shafian li ashaabi. Ba tey suñ borom wax na ci biir alquran, ku dëdd alquran lijjanti woo ko, toppatoo ko, boo liggéey yowmal qiyaam yow moomu da ngay gumba. Am ñu ne ku ko mokkaloon sàggane ko ba fàtte ko da ngay gumba. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyamati ama. Qaala rabbi lima hashartani ama wa qad kuntu basira. Qaala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha. Waaye wa kazalika al yawma tunsa rek. Alquran loolu la ñu wax. Xel alquran gën koo jàppaat, ndax lépp lu ñuy wax waxi yàlla la, waxuñu waxi keneen de. Waxi yàlla, waxi yonent bi, waxi mag ñi baax ña. Te waxi yàlla mooy alquran, waxi yonent bi mooy hadiis, waxi mag ñi baax ña mooy boroom xam-xam kilifa yi fi nekkoon. Ku ci mel ni Serigne Touba ak ñeneen ñi danañ ci ñëw. Serigne Touba alquran danañ ci ñëw, waaye foofu ñu dellu ci biir alquran leeral ay yi koy leeral ba pare. Kon zikur indi nañ ko, indi nañ kitaab, indi nañ hadiis. Alquran tuddee nañ ko nuurun ala nuurin yahdi llaahu li nuuri man yashaa. Yaa ahlal kitaabi qad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Kooku daa indi leer xatifaat ci téere ba yépp muy tegtal alquran. Munu ko lan la? Munu yéeni bi law man ittaba ridwaanahu subula salaam yuxruju min zulumaat ila nuuri bi isnihi wa yahdihimu ila siraatin mustaqim. Kooku mooy alquran. Ba tey ñëwaat na wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Ñëwaat na wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Yaa ayyuha nnaas qad jaakum min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Te loolu tur alquran la. Kooku kon yooyu bari na luñ ci mën a leeral, kon kooku foofu lañ ci taxawlu rek. Ci dem ñëwee ci ay ci alquran ji, ñu delluwaat ci waxi mag ña. Sëriñ Tuubaa moom ni mu defee alquran moo fekk alquran fa suufee mu jël ko yëkkati ko màggal ko, donte suñ borom màggaloon na ko de. Waaw, alquran moom musta suufe, waaye liñ bëgg wax Sëriñ Tuubaa da ko fekk foo xam ne màggoon na, waaye daa gën a yëkkati garaat ba, gën koo defar kem cere ji nga xam danga koo togg ba mu ñor amul laalo. Kooku nit jëfandikoo ko du yomb de. Wala ceeb bi nga togg ba mu ñor amul xorom, kooku nit jëfandikoo ko du yomb. Kon Sëriñ Tuubaa daa ñu yokk xorom sa wala mu def ko xorom. Kooku loolu lañ bëgg wax. Daal Alxuraan bu njëkk ñi ko mokkal donte moom dañ daan leen yi fonk, daan leen jox ay gàtt ak ay caacu, wala ñëwoon koy jàngal nit ba mokkal ko. Waaye Sëriñ Tuubaa ñëwul nit danaa bind alxuraan, mu daan bind loo nit ay kaamil kaamil dajee fay ak nguur, te nguur du boobee lu bari la woon.
Di bind loon nit ñi ay kaamil, di daan leen fay loo xam ne mosuñu ko am ci alquran. Loolu Sëriñ Tuubaa moo daan ko fi def. Ay doomam jànguloon na ko ñëpp, mokkal nañ ko, man ko, man koo bind, yéeme ci xam-xam, yéeme ci alquran. Doomi Sëriñ Tuubaa yëpp, Sëriñ Fallu li mu bind ci ay kaamil kenn xamul nu mu toll. Ñeen danañ koy détaillé naan 40 kaamil yi ci aju, ñeen danañ wax leneen ak leneen ak leneen. Sëriñ Tuubaa alquran neen suñ borom moo ma xamal taawil ba, suñ borom moo ma sa alquran, suñ borom moo ma mokkal lu alquran, suñ borom moo moom lu alquran, suñ borom moo ma ko doonuloo. Waaw, loolu xool ko nu mu yéemee rek, loolu ko gën a yéeme daa am. Jëmmi Yàlla mi ko wàcc moom ko ba nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng, yonent di njëkkalaan di yàkkam, suñ borom na ko déedéet, ndànk ndànk, étape par étape, tolluwaay par tolluwaay, jamono par jamono, xew-xew par xew-xew, sabab par sabab, pour nangam ñëwee arrivé la mën a defal lii. Wala bu ñu laajee nangam bëgg laa jaaxal, wàcc aaya na ne nangam ak nangam, lii ak lii la. Kooku mooy alquran. Danañ ci ñëw Sëñ Tuubaa googu lañ ko doon la. Gis na bi nga koy jàng daraan koy njëkkalante, inna alayna ba daraan koy njëkkalante lu suñ borom ne ko laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi inna alayna jamaahu wa qur'ana fa ida qara'naahu fattabi' qur'ana summa inna alayna bayaana. Léegi suñ borom ne ko boo koy njëkkalante ñoo la koy jox ba nga mokkal ko, ndax bi mu doon wàcc ci moom mu koy jàng, Jibril du ko indi, jàng mu metti la woon. Fekk ci xaaru Hiraax na ko jàngal, yonent bi xamul lu muy wax, mu mboq ko naj ko naja naj ba yonent mel ni kuy xam, mu bàyyi ko. Boro ji borom xilaas saayam nee ni xam na, waaye jàqoon na de. Xattahu xattan shadida, borom kii loolu ko borom kii ba waaye xilaas saab sëñ Alaaji Maalik Si loolu waxoon. Ndax Jibril dana ko iqra, moom xamul jàng di, mu dem tiit jàq-jàq, te mooy ki gën ci ñëpp. Te bi mu jàngal Alxuraan sonn sonn koo xam ne yaakaar naa nit ñi am na ñoo xam li yonent bi daj duñ ko mos a daj. Mboq la ba nga xam ñu la Yàlla bàyyi la, nga tiit jàq dem ci kër ga ne sàng leen ma, sàng leen ma, jommi naa, jommi naa. Soxna su baax nag am na solo, ñu bàyyi ko xel. Soxna Xadija moo ko dalal na ko sa borom du la gàccaal, sa borom du la jommiloo, doo jommi, ndax nit ñi lu ñu ñàkk danga leen koy jox, lu ñu amul danga leen koy jox, te da ngay dimbale nit ñi, te dangaa yërëm nit ñi, kon sa borom du la toroxal. Dalal, dalal, dalal. Léegi ci la ko sàng ba mu dal. Léegi Jibril mooy yoon bu njëkk ba, ñi sàng yaram ba mu daj kapp, dara desut. Yoonu ñaare ba mu demee mënu ko, boo ko demee bu la waxee jàngal, ne ko lu may jàng. Gis na ba mu demee yoonu ñaare bi, Jibril fekkaat ko fa ne iqra, mënu ko maanaa bi xaar, mënu ko jàng, mënu ko maanaa bi xaar, mënu ko iqra bismi rabbika allazi xalaq. Dañ ne saar wi mooy njëkk a wàcc ci alquran. Léegi nag yoonu coono boobu la ci daj. Suñ borom noonu ko ñu ñoo wàcc alquran ji, ñoo la koy jàngal ba nga mokkal ko, doo ko fàtte. Jëru njëkkalante, dafa ndànk-ndànk rek. Ndax yéeféer dañoo waxoon ne suñu borom lu teew wàccuwul alquran ji yëpp ndoor, lépp wàcc ndoor, xam du ko def étape par étape, ndax dañ am ñu 13 at ci alquran ji wàcc. Léegi lu tee mu wàccul ndoor lépp? Wa qaala alladina kafaru lawla nuzzila alayhi alquranu jumlatan wahida. Suñ borom ne ko déedéet, dañoo bëgg mu sax sa dënn bi, loo xas ba jàpp ba mokkal ko doo ko mën a fàtte. Moo étape par étape rek. Te jàng ko maxaariji hurufi, idqaami, ishaari, iqlaabiya, yëpp danga koy indi, idqaam, ishaar, iqlaab ak ixfa, xëccaan yëpp danga koy indi. Loolu mooy warattalnaahu tartiila, kazalika linusabbita bihi fuaadaka warattalnaahu tartiila. Alquran nee na inna Sanulqi alayka qawlan saqiila, ñu ngi wàcc ci yow wax ju diis a diis. Waaye wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan saqiila. Islam lu tax mu sonnoon alquran lu diis la, aw doj sax buñ ko wàcc woon doj wu day tiit doj toj ngir ragal Yàlla. Alquran ci nit kese la xaj de, xaju ci leneen lu bokkul ak nit. Ndax Islam bu waraan gëlëm bu daan aaya wàcc bu ñu ñëwee gëlëm ga day goor ba ci suuf, ndax bu ko defu day damm de wala mu dee. Alquran ci nit kese la xaj, amul leneen ci lu mu xaj. Ndax diis gim diis na mooru doogu ci nit du yomb, faw ay coono dañ ci am. Alquran kon lu yéeme la. Alquran nee na law anzalna haazal qur'aan ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah. Kon wa tilka lamsal nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Loolu misaal la, sadd la, léeb la ngir nit ñi mën a waarutu fàttaliku. Kooku muy alquran. Suñ borom moo yu sallam na ko sa nuqiruka fala tansa, danañ la ko jàngal ba nga mokkal te dooroo ko fàtte. Alquran mi ngi wàcc ci weeru koor, ci weeru koor la alquran wàcc. Waaye nag dañ ko mbëbëstaloon ci barab bu ñuy wax baytul izza, guddi laylatul qadar foofee la nekkoon. Guddi laylatul qadar lañ ko dugal ci néeg bu ñuy wax baytul izza. Foofu la doon koy Jibril jëlee saar par saar, aaya par aaya, sabab par sabab, xew-xew par xew-xew, nangam bu xewee suñ borom na ko wàcc aaya ne nangam mooy àtte ba, nangam la ñuy def, bul def lii wala lii sañ nga ko def, wala ku def lii lee ci war. Ñëwoon na ca ku ñuy wax Ubay bun Xalaf, ba bàyyi faatu Yuusa na bëgg koo jullee, donte werante na faa Omar ibnu Xataab, mu ne ko bëgg a jullee kii naa fekk la nangam nangam. Yonent bi ne ko ah kanaa du man la Yàlla yónni. Bi mu taxaw nar ko jullee suñ borom na ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu wa hum fasiqun. Kon bu ko jullee de. Ba tey ku ci mel ne soxna si ñuy wax Xawla, jëkkëram dafa siyaaroon ak moom, mu ñëw wax ko ci soxna si, yonent bi ne ko ah kooku kay fi ne dalee xaraam, sa jëkkër dalee xaraam, te moom bëgg naa delluwaat ci jëkkër ji, dalee xaraam de, kanaa nga dem ba sama borom wax ma dara rek. Suñ borom wàcc saaru xat sameen laaw, mu koy wax na ko jëkkër ji na kafaara, goreel jaam bu gëm wala la 60 miskin wala mu wóor 2 weer, su ko defee daal mën naa jëlaat soxna sa. Kon loolu xew-xew la, alquran ñëw leeral ko. Suñ boroom nee na qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasmau tahawurakuma inna allaha samiun basir. Kooku aaya ba nag fa mu daanoo daa gudd, mën nañ koo wax ba mu yegg saari ba aaya ba fa mu yem mën nañ koo wax ba mu yegg, waaye bañu guddal rek lañuy bañ, ndax boo ko toppee ba fa mu yegg day niiru tangay tari di dem, moo rek bañu guddal rek. Mi ngi jeexee fa tayru raq, mi ngi jeexee fa man lam yajid fa siyaamu, fa man lam yajid fa siyaamu shahrayn mutatabi'ayn min qabli an yatamassa, fa man lam yastati' fa it'aamu sittiina miskiina zaalika litu'minu billahi wa rasuulihi. Ak foofu lay aaya ba daano. Kooku boo xoolee alquran noonu la ñëwee aaya par aaya, sabab par sabab, xew-xew par xew-xew. Alquran bàyyiwul dara. La njëkk alquran wax na ko, li ñu toll alquran wax na ko, la ñëwagul alquran wax na ko. Maa farratnaa fil kitaabi min shay. Alquran moo nekk noonu. Alquran lu yéeme la, lu garaaw la, lu bari ngëneel la, lu bari daraja la, lu màgg la. Kon loolu yëpp moom lay tegtale. Ba tey alquran mooy téere boo xam ne jàng gi ngay jàng mooy commerçant moo xam ne du lamb, kooku mooy alquran. Téere la boo xam ne dafa mel ni kuy commerce, commerçant moom du mos a lamb. Ki nga xam ne ab jaaykat la, heure bu xëyee gaay yi wër ko ba mu fees, ba bitig bi fees tepp, wala magasin fees tepp, wala cantine fees tepp, muy jaay rek du noppalu, kooku du lambal, kooku du lambal.
Kooku du lamb, njaay ma du lamb moom. Ni alxuraan mooy commerçant moo xam du lamb. Boo liggéey la nga def yëpp dañ la ko jox ba wis la, ba comme li gars yi wax fay la ba wis la, kooku mooy alxuraan. Wis gi gars yi wala boo wala maanaam promo yi, kooku alxuraan la. Moom dana la jox ba jox la loo ko joxutoon. Comme pepp dugub ba nga jiyeen muy benn, muy indi juróom-ñaar, juróom-ñaar bu ci indi 100 pepp. Gis nga ko nu mu yéeme. Inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu solata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kon mu ngi noonu ci alquran. Léegi nag kooku kon li ñu wax ni yëpp alquran la, te dañoo wax ne Serigne Touba alquran. Serigne Touba waxoon ne ci jaawartu ne waqaaniya bihi subura tijaarati la day lan tabura, waqaaniyal baaxi, waqaaniyal baaxi bi subura tijaarati la day lan tabura. Sëriñ Tuubaa wax nañu ko, dëppoo na alquran foofu de. Lan taboor gi muy indi ci alquran dëppoo na ak bayit Sëriñ Tuubaa boobu ci jaawartu ga. Kon ñu ngi woon ci Sëriñ Tuubaa alquran. Gannaaw bu ñu ne dalil leer nañ ci biir alquran fi ñu ko teg, Sëriñ Tuubaa alquran ni mu koy jàppee woon, xam naa liñ ci bëgg a wax yëpp nag du ci xaj. Sëriñ Tuubaa nee na alquran téere la boo xam ne bu tedd la, te jàpp na ko muy wirdoom, muy wirdoom muy alquran. Te alquran ci la ko suñ borom dàqalee noon yi ak dàq gu rëy rëy ba noon yi mënuñ dara, ci la ko suñ borom musalee teralee ko ci loolu muy alquran. Kitaabuhul asiisu saara wirda lii wa nafa ani hidaaya tarda. Ba tey kitaabuhul asiisu wirdi lil jinaan wa man qalaaniya zabbahu bi tardi. Téere la boo xam ne bu tedd la, mooy sama wirdu ba aljana. Képp ku ma bañ suñ borom dàqi na la ci alquran ba mënuloo ma dara, musalee na ma samay noon ci alquran ba mënuloo ñu ma dara, teralee na ma ci alquran bañ ma gën a kawe nit ñëpp, képp ku dul yonent ma gën la kawe. Alquran moo ma ko jox. Kitaabul asiis wirdun lil jinaan ba tey lii wali safal xayaata wal janaan. Kitaab bu tedd ba mooy sama wirdu ba aljana ba tey, man mii ba tey si la sama borom sellee sama dund ak sama xol, ci la ko suñ borom sellee leeral ko, moom alquran moo ko def. Kitaabu rabbi innaka alkitaabu wa fii qaala dalika alkitaabu, comme la alquran waxoon alif laam mim dalika alkitaabu, moom la Sëriñ Tuubaa indi dalika alkitaab. Ni alquran ci la suñ borom sellee sama dund, téere bi yàlla bi ci la suñ borom sellee sama dund, ci la ma yàlla fegalee bépp fokkat ak caaxaankat. Yàlla moo ma bëggulu alquran, moom mi indi téere bi moo ma bëggulu alquran. Safa xayaati kitaabullah waqad kafaaniyallaahu kullallah wa hubbiya man minu atal kitaabu muqalladun bi dalika al kitaab. Ba tey loolu lay wax. Alquran waxoon naa la suñ borom lu jógee ku wóor, alquran lu wóor la, jógee ci ku wóor mooy suñ borom, jëm ci ku wóor mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amin gu njëkk alquran la, aminu ñaareel gi yàlla, aminu ñetteel gi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boobu nattalee beneen bu ñeenteel Jibril mën na caa duggaat. Sëriñ Tuubaa nee ne jaa al aminu bil amini lil amin fi umnaayi man fi umnaayi min ilal alamin. Alxuraan mooy téere boo xam ne ci la ma sama borom fegalee samay noon ak géej gi, ci la ma suñ borom musalee ci géej ga. Alxuraan moom la suñ borom wammat jëmee ko ci képp koo xam ne dana bëgg xuuraan yi ak képp koo xam ne bëgg na la. Yaa kitaaban kafal xida wal buxuur xooydan lilladi yuhibbuka xuura yuhibbuka xuura. Suñ borom neen alxuraan yaay sama yóbbul boo xam ne yow la ànd ak ba aljana, yaay sama leer yow alxuraan. Sëriñ Tuubaa loolu la wax.
Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na suñ borom dàq leen ma iblis ci alquran, suñ borom dolle naa alak iblis ci alquran, suñ borom dolle naa dàq iblis ci alquran ju ma jox. Anta zaadi ilal jinaani wa nuuri xad nafayta layna sitta duhura, sitta duhura. Duhuran googu ci iblis la, xam na fu mu ñëwee ci biir alquran. Wa yuqsifuuna min kulli jaanibin duhura, wala wa yuqsifu min kulli jaanib duhura ñëw na ci biir alquran. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na yow téere bi nga xam ne yaa ma fegal samay noon ba mënuluñ ma dara ak coona, alquran dàqal na ma samay noon, dàqal na ma sama coona. Yow yaa téere boo xam ne wërsëgee la nañ ma ci ngërmande Yàlla ak koom lu doy sëkk, amee naa ko ci alquran. Ngërmande Yàlla ak koom lu doy sëkk, soxlaalu ma kenn, soxla ma buur, soxla ma nit àddina, bëgguma àddina, bëgguma daraay nit. Sëriñ Tuubaa ne loolu ma suñ borom defal ci alquran. Yaa kitaaban kafal hida wal xanaa qad ruziqtu rida bihi wal xanaa. Ba tey téere la boo xam ne mooy sama wettal ci lu nëbb ak lu feeñ ba faw. Téere la boo xam ne ci laa taggee Yàlla ak tagg. Anta unsi sirran wa jahran dawaama bika usni alal ilahi zanaa. Nee na ko yow téere bu tedd bi, yaay sama soppe, yaay sama xarit. Ci bu njëkk yaaroon sama docteur, yow laa ren saafara. Yaa kitaabal karimi anta xabibi wa qalili wa qablu kunta tabibi, kunta tabibi. Mooy docteur ba, médecin bi koy faj alquran. Sëriñ Tuubaa ne médecin bi may faj man alquran la. Ay garabi docteur yooyu du samay mbir, sama médecin muy alquran. Te wax na dëgg de, wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin. Sëriñ Tuubaa wax na alquran na ko yaay sama ndàmm lu may denc àddina àllaaxira, yaay sama daraja, yaay sama tedd nga, te yaay tedd képp ko am xel. Alquran mooy sa tedd nga, képp ko am xel nag la wax. Kon ko jàpp ne ab français ci ngay teddee wala ci yëfi buur yi ci ngay teddee, kooku njuumte la. Anta kanz li nit ñi jàpp nag jamono ji mooy loolu. Boo jàngee français tedd nga, soo jàngee alquran doo am métier, doo am nangam nangam, yooyu yëpp ay caaxaan la. Sëriñ Tuubaa ne alquran ci laa teddee, mooy sama ndam àddina àllaaxira, mooy sama daraja, mooy sama tedd nga, te alquran mooy tedd nga képp ko am xel. Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Anta kansi dunya wa uxra wa jaahi, anta izzi ya izza kulli labib. Ba tey Sëriñ Tuubaa yemul ca de, lim ci wax bari ne alquran waxi Yàlla la joxam dafa làmbu yërmande ak mucc, ndàmbu texe ak ijaaba, Yàlla nangul la nga jaaree ko ci alquran, ak faj aajo ak dimbale ci noon yi lu feeñ ak lu nëbbu, ak jege Yàlla ak yegg ci Yàlla, kooku alquran ci la nekk. Waxi Sëriñ Tuubaa la, moom waxam moom nekkul loo xam ne lu ñuy xool doo ko gis wala lu ñuy làmbatu, moom nekkul waxu Sëriñ Tuubaa nekkul. Moom waxam moom xool gis la, làmbu daj la rek, ko mooy Sëriñ Tuubaa ay waxam. Kon foofu liñ bëgg a xam le yëpp alxuraan gis nga ni Sëriñ Tuubaa mel. Te kon képp koo xam ne nee na moom nga bëgg mooy sa soppi, moom sa sëriñ, kon sa bakkan bi jël ko def ko ci biir alxuraan, taylu ko alxuraan. Fekkee nag li ngay wax dëgg la, fekkee dëgg la. Nit ñi nag moom seen gëm-gëm bariwul de, ndax nit ki mën naa ñëw jël ay doom yëpp dugal leen ci école français ba, ne man de alxuraan rek de laa bëgg. Fi nga toog mën nga wax waxoo dëgg di. Su ko bëggoon kee doom yi mu dugal leen ca daara ñu jàng alxuraan. Sëriñ Tuubaa rek laa bëgg de, jël say doom dugal leen ci école ñu jàng français kese, dara alxuraan am xamuñu ko. Kon li ngay wax du dëgg. Si waxi ne balaaxa mooy kalaamu xaal fen loo na la. Ba tey nga ne Sëriñ Tuubaa nga gëm, moom nga bëgg, mooy sa yaakaar, te Sëriñ Tuubaa lim digle defoo ko, lim digle defoo ci dara. Kooku li nga wax du dëgg. Kooku ñu bay waar ko xel bu baax. Képp ku ne Sëriñ Tuubaa nga ànd wala moom nga gëm muy dëgg, jaamu Yàlla danga ko fonk bu ci njëkk, ñaari bi alxuraan danga ko fonk, ñettee ba lu ñuy digle danga ko def, lu ñuy tere danga ko bàyyi.
Te doo sàggane jaamu Yàlla, doo sàggane alquran, te doo sàggane jàng xam-xam. Ki gëm Sëriñ Tuubaa mooy kii, ki bëgg Sëriñ Tuubaa mooy kii. Lu ci nekk rek loolu ay wax la rek. Wax moom daanaka mbubu mooy sol la rek. Mën ngaa sol mbubu te yow la nga mbuboo nekk, la nga làmb mbuboo nekku ci. Mooy la mbubu ma nga sol, lam làmbo yow nekkul ci. Kon ñu bàyyi waar ko xel bu baax. Sëriñ Tuubaa nee na alquran mooy téere boo xam ne ci laa jege Yàlla, ci laa yegee ci Yàlla. Mooy téere bi faj sama aajo ak samay soxla, mooy téere bi ma suñ borom dimbale. Alquran yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy xeex yéeféer yi ba saaba yi tiitee ba jàq naa yaa ngi diggoon dimbale Yàlla kañ lay ñëw, yow dum na leen dimbale Yàlla lu jege la. Mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Alquran ba tey nee na nasru minallahi wa fathun qarib. Yooyu xeet la ci biir alquran. Sëriñ Tuubaa nee na xayrul yaqulu fi lkitaabi allazi ataana min Allahi alxaq bi wasitati rasuli mulkul xaq wal malikul xaq Jibril ila xayri anbiyaai Muhammadin alxaq fi ashaabi ma kalaamillahi alxaq almustamili ala rahmati wannajaati walkansi walfawsi bil ijabati wa qadaai alhawaiji wa nasri ala al aadaai alzahiri wal batin wal qurbi min Allahi wal wusuli ilayhi. Kooku mooy alquran. Parce que Sëriñ Tuubaa niin alquran mooy téere la boo xam ne yërmande Yàlla ci la nekk te ci lañ ko yaakaare. Te téere boo xam ne ci lañ muccee àddina ak àddina ak àllaaxira, ci lañ muccee ci njàqare àddina, njàqare àllaaxira, ci lañ muccee àddina àllaaxira. Téere boobu mooy alquran. Parce que ci lañ yaakaare suñu borom lépp lu ñuy sàkku gën ci càkku ñu am ko, mooy lépp lu ñu wut ci alquran la nekk. Kon ci moom ci lañ moom gën ci sàkku lañ yaakaar ci alquran la nekk. Texe suñuy texe ci alquran la nekk. Dàqal ñi lu ñuy lor ak lu ñuy tiit, lu ñuy ragal ma ngi ci alquran. Xëccal ñi njariñ ak lu ñu bëgg wërsëg ya ci aju mi ngi ci alquran. Loolu waxi Sëriñ Tuubaa la. Boo ne Sëriñ Tuubaa ñëw na, boo ne Cheikhul Xadim ñëw na, boo ne Ahmadu Bamba mu ñëw. Gis nga bëri tur la ma waxoon ci njëlbéen ga, wane neen kii ku màgg la wala mbiru mbiru màgg la. Kitaabum bi narju minallahi rahmatan wa nanju bi dunya wa uxra min al karbi. Rajawna min al mawla bi xayra matlabi wa fusna bi fi kulli dafi wa fi jalbi. Sëriñ Tuubaa loolu wax. Nee na alquran mooy loo xam ne mi ngi jógee suñ borom bi nga xam ne mooy dimbale kat bépp lor ak képp koo xam ne ku ñërëbul ma iblis ak ay gaayam. Alquran mooy ci musale. Inni haza bil ilahi al muhin min jamil ada wa kullu lahin saarifan himmati li rabbi taala rajiyan zaqiyahu bima im main. Soppi naa sama yitte jëm ci sama borom bu tedd, maa ngi yaakaar naan ca ndox mu neex moomee. Alquran waxoon nañu faman yaatikum bi ma im mahin inna asba maakum xawra faman yaatikum bi ma im mahin. Dëppoo naag lii Sëriñ Tuubaa di. Sëriñ Tuubaa ne damay jàpp ci alquran kem jàpp ki nga xam ne ab gumba la, gumba bi nga xam ne xamul fu mu jëm, ki nga wommat di ko xëcc di ko gindi di ko jëmee ci yoon wa, fu mu ko jëmee rek foofee la gumba ba jëm. Nee na noonu laa jàppe alquran. Maasikan bil kitaabi maska daririn bi yeddil qoydil basiril muhin. Loolu waxi Sëriñ Tuubaa la. Kon Sëriñ Tuubaa lim ci indi bari na de, am na loo xam ne yëpp nag du ci xaj, waaye dama laa waxoon baat yi alquran nim tudd, ay kitaabun asiisoog yooyu, kitaabun karimun majidun, yooyu dafa ñëwoon ci alquran. Kon ma ñëw indi la ko ci waxi Sëriñ Tuubaa, dëppale alquran ak waxam. Unaaji bil qur'ani shukran lahu bi xala xifsi dëban wa arju bil huba.
Kitaabun asiisun laa yuraa'i aabidun, kitaabun asiis ga ma waxoon, wa yatluhu ila waxtawal fatu wal qurba. Ba tey kitaabun karimun min karimin mukarrimun ñëwaat na de. Kitaabun karimun alquran la, min karimin Yàlla la, waaye ba tey mukarrimun téere bu tedd la nag, yemul ci jóge ci ku tedd, waaye dalay teralaat. Loolu mooy alquran, dafa tedd bàyyee ko ci ku tedd te muy Yàlla. Te it du ci yem de, yow mi koy jàng fonk ko ak yow mi ci ne di ko liggéeyal, alquran dalay teral. Mukarrimun la waxaat. Ba tey fu mu jógee, waa tey kan ci kan lañ ko wàcc, ci kan lañ wàcc alquran? Gis nga Sëriñ Tuubaa wax yéeme la waxee, kitaabun karimun min karimin mukarrimun looy li abdin karimin nawa sharq wal ghurba, nawa sharq wal ghurba. Jógee ci ku tedd te mooy Yàlla. Téere bu tedd la, téere bu màgg la, téere bu bëri njariñ la, téere bu bëri yiw la, téere buy dàq la, téere buy xëcc la, téere bi musala la, téere bu amul morom la. Mi ngi jógee ku tedd koo xam ne amul morom te mu amal lépp, te du moromu kenn, du nawle kenn, amul doom, jurul kenn, kenn jurul ko, amul soxna, kooku mooy Yàlla. Ba tey téere la boo xam dalay teral, boo ko jàppee fonk ko, du la bàyyi, du la seetaan, dalay teral. Mën naa nekk njël benn nga naqari métti nag, gaa yi xaw laa bëgg a doyadal sa ngëm, boo xawee yox yoxi da ngay rocceeku génn, xaaral mu xool leneen. Déedéet, jàpp rek bañ a bàyyi, bisa ngay ñëw mu teral la, yëkkati la. Li sa waxoon na ko ci hadiis nin alquran yarfon bi qawmin waaye wa yadoo bi qawmin. Ko fonk dalay yëkkati, ki koy jàng da koy yëkkati, ki ko jàngul toppatoo ko, bëggoo ko, bëggoo ña ci nekk, da ngay suufe torox rek. Alquran ba tey ñëw na ci jaam bu tedd mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te suñ borom ne ko yaa gën ci lépp lu ma bind, nit ñi la njëkk ak ñi la mujj ñëpp yaa ci gën, te saw xeet ñoo gën ci xeet yi. Kon mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci leen leeralee maanaam penku ak sow. Ba tey alquran téere bu tedd la, kem niñ ko waxee woon ci alquran noonu la ñëwee ci waxi Sëriñ Tuubaa. Ba tey téere bu tedd la, jógee ci ku tedd, tey tedd laate nag du ci yem, jëmaat ci jaam bu tedd, jaam bi nga xam ne moo kewee ci xajam ak arab, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku nekk, moo xam pël nga, moo xam joolaa nga, moo xam naar nga, moo xam wolof nga, moo xam maanaam tubaab nga, moo xam leneen nga, kooku moom lay wax ajam. Waaye arab moo xam ne mooy koo xam ne ab naar la yi caaju, loolu mooy arab. Alquran nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom alquran ku tedd la, jógee ci ku tedd muy Yàlla, di tere laate te door boo ko jàppee dalay teral, du la bàyyi. Ba tey mi ngi jëm ci jaam bu tedd mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kawe na ajam, kawe arab. Sëriñ Tuubaa ay waxam la, wax naa la waxi Sëriñ Tuubaa dañ koy gis, xool gis ko, làmb ko, daj ko. Soo ko gisoo dajoo ko danga ko dégg, gisoo ko làmboo ko dajoo ko danga koy dégg. Kooku mooy waxi Sëriñ Tuubaa. Li nee na ko kitaabu mujidun min majidin mumajjidin li abdin majidin qad ala ajma wal urba, qad ala al ajma wal urba. Kooku mooy alquran. Ba tey xasiisun googu Sëñ Tuubaa bàyyeegul ko, nee na téere la bu tedd ba tey, ndax boo xoolee karim tedd la, boo xoolee majid tedd la, boo xoolee xasiis tedd la, ñett yëpp Sëriñ Tuubaa indi na ko. Ndax njëkk naa leen indil fële karimun min karimin mukarrimun li abdin karimin, ñëw na ci gannaaw, ci kanam, romb na ko ci gannaaw léegi, ñëwaat ci majidun min majidin mu majidin la abdin majidin. Xasis mooy ñëwaat feddali ko. Ba tey Sëriñ Tuubaa téere bu tedd la, jógee ci ko tedd tey tere laati, waaye jëmaat ci jaam bu tedd boo xam ne moom képp koo xam ne jege nga kooku jaam bu yées nga jaam bopp, loo kawe kawe yées nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam moo la ëpp garaat. Kon kooku am na lu ñu ci mën a dégg ci suuf nag, bu kenn jël Sëriñ Tuubaa di ko tëkkale Yonent bi, nañ ko bàyyi xel. Suñ borom moo ko waxee waxam de. Waaw, maa ngi ne gannaaw Yonent yi Sëriñ Tuubaa yi mu teg keneen, loolu moom mën naa nekk, waaye bu ko jël di ko tëkkale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala nga naan ko Yàlla nga, kooku njuumte la, ñu bàyyi ko xel.
Kitaabun asiisun min asiisin muazzizin li abdin asiisin duunahu man hawa qurba. Sëriñ Tuubaa nee na texe ñeena jaam bi nga xam ne day jaamu Yàlla te mi ngi jaaree ci alquran tey jàng alquran. Alquran da ngay fegal njàqare, fegal mooy musal. Fa tuuba li abdin yacbudu llaha rabbahu bi tartili quranin asimin yaqi karba. Kon Sëriñ Tuubaa alquran mu ngi noonu, ñu bàyyi ko xel. Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne li mu wax alquran gannaaw yonent bi keneen waxul ko ko, ñu bàyyi ko xel. Sëriñ Tuubaa moo fekk alquran feneen di ko jël defar ko bam set wecc, donte setoon na, moo jëloon ay lalam teg ci alquran di daan koy parfum tëdd ci suuf. Te alquran ci kaw lal yi parfum nga ba mu tooy xepp, moom mu tëdd ci suuf. Waxoon naa Sëriñ Tuubaa wax na ci ñetti waxam ya neen Yàlla doon loo na ma alquran, Yàlla moom loo na ma alquran, Yàlla sana ma alquran. Waaye ku Yàlla jàngal dangaa mën a bokk ak keneen, doo bokk ku Yàlla jàngalul, ñu bàyyi ko xel. Laqantanil kitaaba, awrastanil kitaaba, malaktanil kitaaba. Boo demee ci gaa yi jàng nawu ko faala bi si daay neen la jëfandikoo ci malaka. Moo dañuy déggul arab, dañuy faral di nax seen bopp, dañuy faral di def def joo xam day doy waar. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ca Mawaahibul Quddus ba, réeree làkku arab dana yóbboo nit ki ci yéeféer, yi réeree làkku arab dana yóbboo nit ki ci yéeféer. Ndax malaktanil kitaaba la wax. Bu fekkee dafa ñëw ne malaktani rabbi, malaktani rabbi ba tey ba ko waxee yow xamoo dara ci arab, da nga nax sa bopp. Fekk Sëriñ Tuubaa moomul boromam de, déedéet, boromam da koo moom loo, da koo moom loo. Li ñuy wax ci balaaxa wala ci naw ci Ibn Malik moom loo dafa. Aljullu lil faras, faras moom mbubb mi da nga ko moom loo rek. Wala aljullu lil faras, fas moom ko da nga ko moom loo rek. Aljullu li daaba moom ko da nga ko moom loo. Sëriñ Tuubaa ne malaktanil kitaab, suñ borom moom loo alquran faana bi si daari, ñu bàyyi ko xel. Fekk dafa jëfandikoo ne malaktani rabbi, boo juumee ne daa moom borom njuum tagat te yéeféer ngay doon de, wax ju doy waar ngay. Boo ne malaktani rabbi mooy moom loo na ma rabbi sama borom, wala malakani rabbi, malakani rabbi mooy moom loo na ma sama borom. Rabbi malakani moom loo na ma rabbi sama borom. Nga wax nag lam la moom loo. Bu nee ngeen alkitaaba wala nga ne malakani rabbi, nga ne ko lan la, mu ne alkitaabu, ba dee mën naa nekk. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Rabbi mu ne meeg taxu tax waaye rabbi ya. Kon Sëriñ Tuubaa alquran mu ngi noonu. Yàlla doon loo na ma alquran, Yàlla moom loo na ma alquran, Yàlla sana ma alquran, kooku dara gënul koo yéeme. Yàlla xamal na ma taawil alquran, alamani taawilahu wa tafsir, ba tey wax na ko taawila wa tafsir, alamani taawila wa tafsira. Ñëw na ci biir alquran, ñëw na foofee ca xasida yi ba tey day dëppoo la ñu alquran waxoon, wa ma yaalamu taawilahu illa allahu wa raasixuuna fil ilm, wa ma yaalamu taawilahu illa allahu wa raasixuuna fil ilm. Kon dars bi ci loolu lañ ko indee woon, mooy tom bi ci njëkk Sëriñ Tuubaa alquran mu ngi noonu.